الغفران والكرم ثم سلام على الخلق كلهم.
Man ngeen abonné ci seen chaîne bii di Darou Sam TV te bës cloche notification bi ngir bépp vidéo bu dugal ngeen mën cee jot ci biir réew mi ak biti réew.
Ginnaaw ba ñu leen nuyoo nuyoo lislaam, ñoo ngi leen balu àq te di leen balu àq, tey sant sunu borom bi nga xamante ne si ni moonu waajal bunti texe, bunti texe yoo xam si képp koo xam si ni jaar nga ci sa boo texe mën na laa ñeel. Waaye di julli di sëlman ci yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam, di naan mucc ak xéewal Yàlla nekk ci moom ba kere bis penc di taxaw. Jaamu Yàlla yi, bokk na ci xam-xami sunu boroom yi nga xamante ne si ni waxtu wu ne day toftaloo, du taxaw ba mukk, day toftaloo ci mboolem ñooñ lislaam ñépp. Bokk na ci sunu boroom subhaanahu wa taala bind na ci mbindeef mi ay mbindeef yu xereñ yu mag yoo xamante ne si ni jaamu sunu boroom rek lañ fi nekke, waaye doona siwaaw duñ jaaw kudul moom. Ba loola tax sunu boroom digal jaamam yépp ni leen na ngeen may jaamu, digal naa leen ngeen may jaamu, jaamu gu sell te bañ maa bokkaale ak dara. Wa ma umiru illa li yaxbudullaha muxlisina lahu diina. Waaye jaamu googu sunu borom da cee def ñaari sart, sart yoo xamante ne si ni nit ki munta jaamu sunu borom ba sunu borom nangu ko te ñaari sart yooyu jiitu wuñ ci. Dafa mel ni fondement la ci jaamu Yàlla ji sax, nga xam te mi mel ni tabax bu amul fondement nga bëgg koo taxawal, dana jafe lool nga taxawal ko ci amoo fondement bu dëgër. Mu ni ñaar sart yooyu dafa mel ni sart lañ ci lislaam, nga xam si képp koo xam yaa ngi jaamu Yàlla te jiituloo ñaar yooyu, sax jaamu Yàlla mënees na koo bañ a nangu. Laa taqbalu xibaadata ila bihima wa huma, mooy ixlaasu si xibaada, mooy jaam bi jaamu gi muy jaamu sunu boroom da koy sellal waxtu wu ne, sellal ko ci xolam, sellal ko ci jëfam, sellal ko ci waxam. Waaye it munta ñàkk it bu sellalee ba noppi mu teg ko ci sunna yonante bi sallallahu taala alayhi wa sallam, ndax ñaar yi rek mooy yi nga xamante ne si dafa mel ni sart la ci jaamu nit ki buy jaamu Yàlla mu sellal ko, waaye ginnaaw ba mu ko sellalee ba noppi mu teg ko ci sunna yonante bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Ndax moom yonante bi sallallahu taala alayhi wa sallam moom mu kët mooy al muallam al awal li ummati, mooy ki nga xamante ne si ni mooy professeur bi jiitu ci xeetam wi, ndax mooy professeur bi nga xamante ne si ni balaxa risaala li ko sunu borom yónni woon ci yonante ci jaamam yi jotal na ko. Waaye nag wa adal amaanata, kóolute gi nga xamante ne si ni moom la ko sunu borom doxala diggam ak jaam yi matal na ko. Waaye it laabire na xeetam wi ba képp koo xam si ni topp nga laabireem googee da nga texe. Moom yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci ñett yooyu la nekkaan ak xeetam wi ba yéeg ak rafiqul a'la, mooy dem wuy ji sunu borom. Waaye ba mu ko defee loolu ba wuy ji sunu borom it, dafay bàyyi ay sahaaba yoo xamante ne si ni ñoo xen ci yoonam woowee di te jaar di ballu ci Alxuraan, waaye di fob seen tànk di ko toj suna si yonente bi su dëgër sa. Ñoom sahaaba yi ban ca jógee attaabi'oona topp ci, attaabi'oona taabixoona yi topp ci, ñu muy dox di dox di dox ba kera ba jamono ji ñu nekk. Ba yonte sax di la wax ni ba tax yonte wax ni laa tasaalu taifatu min ummati saaxirina alal xaq, sama xeet wi day duñ deñ ci taxaw di dëgg mukk, lu mbir jafe-jafe ak lu jamono nëx-nëx ak lu ay wor do nu dëgg du ñàkk ci sama xeet wi kuréel goo xamante ne si ni dañuy taxaw di feeñal dëgg waxtu wu ne. Loolu nag ba suñ jamono ji li jamono yàqu-yàqu lépp, léeg-léeg nga gis ñoo xamante ci dëgg rek lan taxaw, lu ñuy wax lu ñuy jëf ci dëgg rek lan koy teg. Ñooñee nag kenn mënu leen lor, ku wooteeg ñoom wala ku leen bëgg a gàccaal du leen lor, ca la ni nekk xataa yaati amrullah, ba mbirum sunu borom ñëw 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 ci jaamam yooyu. Nekk noonu tim am na ci jaamam yoo xamante ne si ni dañuy taxaw di wat sunu borom si ba kere ñu fi bàyyi ko.
Comme ni nga xamante ne si moom la suñu borom waxoon ni lay watoo sama alxuraan yi, kama takaffala huwa bi hifsil qur'ani wa sawnihi. Ndax suñu borom dafa wax ni day inna nahnu nasarna sikra wa inna lahu la aafisuun. Sama alxuraan ji day maa ko wàcce ci kaw suuf, waaye man suñu borom nag maa koy wattu ba kenn du ci man dara. Loolu moom ku ci ku am bët te am xaar wala gis-gis it, léeg-léeg nga gis ñu jéem a xajama alxuraan, di ko jéem a soppi, di ko jéem a bindee nu ne, waaye alxuraan ma def yi des ba nëgëni rek. Ba fu mu toll nii farlu ko ci doomi jullit yi am tax na dëkk bi dong mun booleel téere yi fi nekkoon yëpp, buñ ko lakkoon dong mën nañ fee dajale mbooloo moo xamante ne si ni balaa jant so kenn ku ne la nekk sa dënn boo ko yullee rek mën na noo dajale waat alxuraan. Loolee nag bokk na ci li suñu borom ni suñu alxuraan ji maa ko wàcc ci yéen, waaye nag man suñu borom maa koy wattu. Suñu borom bi taxa tabaraka wa taala bokk na ci ay xéewalam ak ay ngëneelam. Waxtu wu ne it lu jamono nëx-nëx ak lu jamono doy waar doy waar, dana wut mbooloo moo xamante daa iman sirsimatan, mbooloo moo xamante si ni dañuy taxaw di sellal seeni jëf ak seeni wax. Waa yasbutuuna ala manhajil xawim, waaye dañuy saxit ci ngirum yonente bi sallallahu alayhi wasallam, waaye dañuy saxit ci yoonu sunu borom wu sell woowu ak sunu si yonente bi sallallahu alayhi wasallam, di ci ba duñ ko wàcc ba mukk. Ba loolu fa asara li asa diini, bokk na ci sax googu ñuy sax ci sellal, waaye sax googu ñuy sax ci yoonu sunu borom bi ak sax googu ñuy sax ci yoonu sunu si yonente sallallahu alayhi wasallam, ci la sunu borom feeñe la ci diineem jooju kiimtaan gu bàyyi ko ci ay kiimtaanam, ci kooku ñu koy wax xaadimu rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam, muy Seyxuna si Ahmadu Bamba. Nga xam si foo tuddi turam yi dënkal lënkaleeg turu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mu mel ni ci arab ka sillati al mawsul. Asillatul mawsul mooy baat boo xam si mënut a tàqaloo ko baat bi nga koy jokkaleel, foo ko tuddee faaw nga tuddee ko. Moom Sëriñ Tuubaa moom radiyallahu taala anhu nag bokk na ci ñi nga xamante ne si ni ñoo sax ci dëgg, bokk na ci mbooloo mi nga xam si ñoo taxaw ci sunna si Yonent sallallahu taala wa sallam. Ba tey mu am bis bii ñuy dëtmal, muy weer wi nekk di weeru safar, nga xam si ni da bi muy jógee Mbàkke Bari dem di liggéeyali sunu boroom, lu néew a gis, ndax ku musaa jóg dem ci say noon day xam nan liggéey bëre ba daan nga bàkku. Waaye sëriñ moo dafa mel ni bi muy génn di dem rek, booy bis boobee la santaane ñu ko ñu sant la ko ci sunu borom. Loolu dara warul ko lu xam ni sunu borom rek a fi nekk, xam ne it ñii muy jàmmar lool ay mbindeefam na comme moom rek, waaye dina xam ne itam wóor ko ni bu ko sunu borom jàppale dina dem ba ñëw indaale ndam. Moo tax bis boobu muy génne Mbàkke Bari ci la santaane woon ñu sant la ko sunu borom. Waaye dem ngeen dikk lépp nag mu ay coono yu méttee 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 métti, ba ma wax na ko sax muy nabaxtakum mahan ala kaddin bada lii xabla an araada ridan mu abada. Ngërëm lii ma jot kat bi ma xalaataan am coono bu méttee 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 métti la àndal. Wax na ni 200 nattu yoo xam si ak yu topp natt nañ ko ca benn benn natt bu ci nekk mën naa faat mbindeef, waaye loolu ànd ak lépp ma ànd koog noonu su noonam yooyu, xam ni noonam yooyu ci mbindeef suñu borom rek lan, lu suñu borom nëmmul ci ñoom, ñoom noonoon yooyu duñ ko man ci moom. Bokk yi muy santaane bis boo xam si bu ñëwetee nañ ko ci sant la suñu borom. Sant suñu borom nag dara jiituwute jaamu yàlla, dara jiituwute booy demee jëmee ca barab ba ngay sante suñu borom, booy dem ak booy lépp nga làmboo ab yóbbal. Waaye yóbbal yi ci gën nag azzaadu taqwa moo gën ci yóbbal yi, ak al adabul mardiya, teggin yu nu gërëm. Kon képp ku fi bàyyi ko dem di wuy ji ca barab ba, na nga àndaale ak ragal yàlla, waaye na nga àndaale ay teggin yu mat sëkk sëkk. Boo demee ba egg ca barab ba itam bul topp xéewal yi ba ëpp, waaye la ca sunu la ca borom gën a bëgg mu bokk ci cant yi naam ren ci la sëñ Sall waxoon na ko. Waaye nag di jàng alxuraan ci yor-yor bi ak di julli yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ndax màggal gi moom yor-yor la, bu tisbaar xasee jot rek maan nga mën naa lépp lépp jeex na. Diggante boobu nga ciy sant yàlla ak di ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak loo mën ci alxuraan ak xasida nga koy def. Loolee di bokkoon ci li nga xam te ne si moo tax sëriñ bi woote ak cant, ndax léeg dangay gis yenn gaa yoo xam te ne si ni mbumbaay leen ko jàppe akuk noos, ci fekk ni loolu day weesu na, ëpp na loolu. Sëñ bi li tax sëñ bi di ko sant, di sant suñu borom, kon ëpp na loolu. Kon ñu doon taxaw foofu rek di leeral ni képp koo xam si ne yaa ngi jéem a wàjj dem Tuubaa it, nga àndaale xol bu set, àndaale yóbbul bu mat, waaye àndaale al adabul mardiya, xam ni kii sant lu kët bi mu jotaa jot ngërëm loolu coono yu tar Métit yu tar la am doo koy am. Bokk yi, moom sëriñ boobu nag daa taxaw ci dëgg ba suñu borom, ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam gërëm ko, ndax moom rek mooy ki nga xamante ne si ni daanaka yoonu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba am ngërëmam. Ñu koy misaale ci ay waxam ak ay jëfam, ñu koy misaale suñu borom waxoon ci yonent bi ni wa in tutii'uuhu tahtadu. Waaye si Ahmadu Bamba day wa in tutii'uuhu tahtadu, képp xam ne topp ko, topp ay njàngilam, ay njàngaleem, da nga jub. Ndax moom anaaral mahajjatal bayda, moom day mooy yi nga xamante ne mooy ki nga xamante ne si ni leeral na yoonu boom leer naññ, ba buñ ko doon, boo ko doon mën a gam-gam, da nga naan dafa fekk ak guddi, moo leeral ko ba mel ni bëccëg. Laa yasixu xanaa ila alik. Ki nar a alko day mooy ki nga xamante ne si moom mooy yoonam woowu, moom moo nar a alko, waaye yoon moom suñ sëriñ bi leeral na ko moom leer naññ. Moom sëriñ boobu nag alquran teral na ko, waaye ti aar na ko, waaye te wattul na ko ay doomam, wattul ko ay muritam. Fa asbahu bi fadlillahi suma bi husni tawji'i, ba ñu mujj ci ngëneelul Yàlla ak rafet ak jublu ko sunu borom, ak ñu sóobu ci yoon woo xam si ni yoonu rafet la. Waaye fa afisa allahu bihim suna, ñu mujj di wattu suna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam si ni dañul ci di ñuy def loolu ba biir yoonam woowu ay borom xam-xam yoo xamante ne si ni mu xaqiqoona borom xam-xam yu dëggal ñoo ciy génne, yoo xamante taxarraja ala aydihim nujumun wa masaabih, nga xam si ni ñoom borom xam-xam génne ci yoo xam ne ku leen topp danoo mel ni ay biddiw yoo xam ne dañuy gindee, waaye danoo mel ni ay lamp yoo xam ne ku leen topp, man tabi'ahum laa yadilu wala yasqa, ku leen topp day doo sànku, doo texee di. Kon loolu mooy li nga xamante ne si ni mooy li am njariñ. Kon jazaa'ullahu xanaa wa xanil ummal islam, Yàlla na suñu boroom fayal suñu mag ñooñu ak mbooleem xeetul islam xayrul jazaa yi ngën ji pay. Kon loolu mooy li nga xamante ne si ni moom la mu doon andi. Waaye bis bu yi nga xam si ni moom la suñu borom, moom la Sëriñ Tuubaa yi sant la suñu borom, Yàlla na suñu borom yóbboo jàmm. Comme loolu ñu wax ni ñu yóbbaale ko, kenn ku ne suñu borom xiir la ci nga def ko yóbbaale, muy asaalu taqwa, waaye al adabul mardiya. Yàlla na ko suñu borom defal, waaye Yàlla na suñu borom defal xéewal yoo xam te ne seen tim lim ciy digle muy bernde, suñu borom defal ni xéewal yoo xam ne gis na ko ci mën a def, te buñ ko ci defee it mu nangul na ko te làqal na ko fa yàq yëggul. Yàlla na bu Yàlla jéggal te jéggal leen te jéggal mboole mu jullit. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
الغفران والكرم ثم سلام على الخلق كلهم.
Man ngeen abonné ci seen chaîne bii di Darou Sam TV te bës cloche notification bi ngir bépp vidéo bu dugal ngeen mën cee jot ci biir réew mi ak biti réew.